Waaleykum salaam, Haj Babacar, ñu ngi lay nuyu. Naka noonu ñëpp ñu ànd jamono yi ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Mbokk yi, xibaar yi ak mbiri Oxfam, coow la seen digg ak responsable ba fa ci boobu ONG Elimane Kane. Ci daanaka njeextalu ay bés bi yëpp, coow li mooy ni moom sëñ Kane dafa gis ne dàq gi nu ko fa dàqee leen warlu ko lu may la mu lànk ba tëdd ca naaj bi ci lépp loo xamante ne moo jëm ci lu yokk mbiram ngóor jigéen fii ci mim réew. Jamono yu ONG bi ne taxawaay gi mu am ci xeex beeg mbir yi leeral jëm ci pétrole gi ci la ñu àndul. Ci wàllu woowu nag, vice président bu ONG Jamra moom Mame Mactar Gueye xamle ni kilifa ONG Oxfam dina ko dalal altine tey ji. Wàllum guerre ak coow li ci kuréel gi yore wàllu athlétisme ci àddina, président Lamine Diack ci waxtaan ak Jeune Afrique xamle ni yàkkamti la def ngir kon atte boobee ñu ne daanu ko amal ngir mu leeral ndax musta jël dërëm ci kenn ku mu mën a doon ci wàllum ger. Ca Pikine, wàllu politique ak soxnay APR yi nga xamante ni ñi àndeek soxna Awa Niang ak ñi ànd ca wet ga des ñoo fa jàppante ba ay xaañante ci xibaar, ñaar ñu ami gaañu. Sport gi dina ci ànd ak Abdou Diouf Junior, culture Hadj Ndate Diop, yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu daal di kon tàmbali ak réero ci biir ONG Oxfam diggante kenn ci responsable yu fa yore wàllu gouvernance Elimane Kane ak kilifteefal boobu ONG dañu ko fa daal di dàqe. Dogal bi jib na ba yëf yi teeri ci kanamu inspection du travail. Moom sëñ Kane la mu xamle mooy daal lankal ñi nga xamante ne ñooy kilifay ONG Oxfam lépp loo xamante mooy jëm ci wàllum yokkute ndëgër laay ak dara jàll ngóor jigéen. Jamono yu kuréel gi ONG bi gis ne na mu taxawee ci mbiri xeex beeg mbiri leeral jëm ci pétrole gee waral dàq gi. Leeral yi soxna Fama Dione.
Ndax ONG bi dafay jaay doole? Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi Elimane Kane bind, tonte li waaw lay doon. Moom nag nee na mbir yi mi ngi tàmbale ci ab email bu ñu envoyé képp koo xamante ni agent Oxfam nga, ñu tuddee ko lettre d'amour. Ci biir nag li nga xamante ni moo di communiqué boobu, li nga cay waxtaanee nekk na ñu nga xamante ni borom ñaari tur yi lañu. Ñoom nag liñ ciy sàkku mooy ñu daal di leen jox ay promotion, jox leen ay poste de responsabilité, yokk seeni taxawaay, rawatina ci réew yi nga xamante ni dañoo desee am doole. Ginnaaw bi mu liiree email boobu nag, Elimane Kane daal di ciy tontu. Président bu Lex Africa nag di ñaawlu caractère irrespectueux bu mail boobee. Ginnaaw bi ONG bi daal di koy dàq ndax dafa def lu ñuy woowee faute lourde. ONG boobu sax daal di bind moom tamit ab communiqué ngir joxe dëggam. Ñoom nee nañu Elimane Kane sàmmantewul ak article 1 ak 3 yu code de conduite du personnel organisation bi nga xamante ni signé woon nañ ko bañ koy recruter. Ci gàttal, dafay génn di joxe ay position ci débat bi jëm wàllum pétrole ak wàllum gaz. Waaye nag li ci doy waar mooy bala ñu jeexal communiqué bi ci suuf, ñoom waa Oxfam bind nañu ni li ñu bëgg mooy képp koo xamante ni da nga am ab orientation sexuelle, maanaam nga bëgg doon borom ñaari tur war a dara, da nga war a am ay àq ak yelleef yoo xamante ni dañu kaa war a sàmm te it ñu protéger ko.
Ci mbir moomee di coow wala njort gi ñeel mbiram dëgër laay jëm ci ngóor jigéen fii ci mim réew ak li nga xamante ni mooy ab réeroo diggante Elimane Kane ak ONG Oxfam, vice président bu ONG Jamra Mame Matar Gueye xam le ni kilifa yi ONG bi dinañ ko dalal altine tey ji. Ñu teewlu ko ci moom Mame Matar Gueye.
Fan yi ñu ngi dégg coow li lëmbee réew mi te ni ñu siy tudd Oxfam di ONG ba nga xam ne mu nga askanoo ca réewum Angleterre. Liggéeykatam yi nag, particulièrement ku ñuy wax Elimane Kane, nga xam ne biral na ci ëttu yëglekaay yëpp benn lettre ouverte di naqarlu ne dañ ko bëgg a jaay doole ndax dañ ko bëggoon a liggéeyloo lu ñuy wax benn agenda secret boo xam ne finalité bi mooy def propagande ak promotion mbirum borom ñaari tur. Mu lànk loolu nag, ñoom ñu daal di fa jaar takkal ko ay pot, dal di déposer ci inspection régionale du travail comme ni ko loi bi waxee ngir mën a jot ndigalu inspecteur pour mën ko dàq. Foofu la problème bi ne. Waaye Yàlla dafa dogal nag ñun Jamra bu ñuy def yi jéego pour dox ay diggante yoo xam ne ñaar ñu safaanoo la, dañuy góorgóorlu rek di sàmmonte diine, maanaam fexe ba tëddee njaaxaanaay. Masalan, comme que déglu nañ version Elimane Kane, léegi Yàlla dogal na jokkoo nañu ak waa Oxfam, particulièrement le directeur des opérations Dabakh Faye. Utal nañu rendez-vous avec le directeur régional de Oxfam. Incha Allah tey ci ngoon bu tàkkusaan jotee ci la ma war a recevoir. Bu ko defee ñu mën a am ak moom waxtaan bu yaatu ndax ñu taataan version. Bu ko defee nag Jamra bu amee ñaari version yépp nag, dinañu am ci lu ñu sukkandiku lu wér ngir mën a yëkkati kaddu, moo xam conférence de presse lay doon wala benn déclaration bu ñuy fësal ci ëttu yëglekaay yépp, incha Allah.
Wàllu yoon ak lu ñeel président Lamine Diack, jiite woon ni jamono mbootaay gi yitte wàllu athlétisme ci àddina, doomu Sénégal ñu tey ab diira ngi ca Paris lu jëm ci wàllu tuuma jëm ci ger ak lu ni mel. Moom ex patron kon bu I2AF ne ndokk procès bi gaaw, ndax yëgle nañ ne dina am boobu procès. Ci waxtaan ak Jeune Afrique nag, mu ne da ko yàkkamti, ndax bu keroogee dina ci wane bépp firnde jëm ci ne mosul jël fistin wala dërëm ci kenn. Jo Maroon.
Mbirum Lamine Diack, atte bi war a am ca tribunal correctionnel bu Paris waratul yàgg dara. Liñ leen di toppe mooy mbirum corruption, blanchiment d'argent ak abus de confiance. Ki fi jiite woon Association internationale des fédérations d'athlétisme, moom nag dafa fësal ne yàkkamti na lool ngir nag mu wax dëgg ci li nga xamante ne moom lañ koy toppee. Ca waxtaan bu mu def ak waa Jeune Afrique, Lamine Diack jot na leen wax ne mosul laaj xaalis kenn. Mu yokk ci ne procès bi daf ko yàkkamti woon lool ngir fexe wax li am. Lamine Diack yokk ci ne Sénégal nag daf ko manqué lool te yàkkamti na sax ngir dellusiwaat fii ci réew mi ngir gis ay mbokkam. Lu toll ci 4 at a ngi nii ñu téye ko ca réewum France gannaaw bi ñu ko tegee loxo ci novembre 2015 te mu demoon ca Paris. Bés boobu ba léegi jotul teg tànkam fii ci Sénégal. Waaye du moom rek la ñu war a atte, ndax ki di doomam Pape Massata Diack, nekkoon consultant marketing ci kuréel gi nga xamante ne moom la waajuram bu góor jiite woon, dina bokk ci ñi ñu atte. Liñ leen tuumaal mooy ger ngir noppi ci mbirum dopage ay athlètes yu bàyyee ko ca réewum Russie, ndax dañu njort ne dafa am koppar bu ñu leen di jox. Mbir mi indi coow ci àdduna bi yëpp.
Jo Maron, avocat kii di doomu président Lamine Diack di Massata Diack, muy maître Moussa Sarr, moom li nga xamante ni moom la gëm ci mbir mi mooy ne dara amu ca, lu nu monté la népp dossier ca it dinañ ko firndeel ci kanamu tribunal. Maître Moussa Sarr ak Jo Maron.
Suñu warugar mooy ñun en tant que avocat ñu ngi waxtaan ak suñu client di préparer yan taxawaay la ñu war a am pour won tribunal bi ne tuuma yi ñu ko ñu teg ci ndoddam yëpp amul ci tuuma yi li muy garaaw yëpp ñu teg ci ndoddam wékkuwul ci benn firnde boo xam ne daal indi nañ ko ci dossier bi.
Mais yan argument ngeen am pour dàq yi tuuma yi?
Du léegi lañ koy wax, ñu ngi koy dencal tribunal bi, mais li am solo daal mooy ñu jàpp ne jël nañ suñu matukaay yëpp yi war ak Pape Massata pour won tribunal bi ne mbir mi moom tuuma dong la. Tuuma yi rëy na lool, waaye ku seetlu dossier bi depuis bi mu dooree ba léegi da nga gis ne mbir mi lu ci ëpp yokk ci xar mi karaw la. Ay sos yu dul jeex la, tuumal ay nit ci ay règlement de compte, ay question d'enjeu géostratégique sportif mooy yu yéeme daal. Waaye daal ñun li ñu war daal suñu client mooy su bés ba jotee daal danañu wone ne daal tuuma yi daal wékkuwul ci benn firnde, te loolu am solo.
Lamine Diack, gis nañu ci benn entretien bu mu def ak waa Jeune Afrique, mu ne mosul mukk laaj xaalis.
Bettul kenn, mosul laaj xaalis, loolu lu am la. Kenn mosul laaj xaalis ci dossier bi, loolu xelaatu ñi sos dossier bi la, mais dossier bi kenn mosul laaj xaalis, amul benn firnde bu ñu indi pour wane ne diw laaj na xaalis ba sàngam nañ ko jox xaalis bi, fan nañ ko joxe. Sos yomb na, waaye indi firnde moo jafe. Fi mu ne nii nag dem nañ ca layo ba layo moom firnde lay doon. Kon kii topp muy pôle national financier français yi na indi firnde li muy wax. En tout cas ñun ba tey gisaguñ firnde yooyu.
Ñu des ba tey ci wàllu yoon ak chambre criminelle bu diwaanu Kaolack. Li ko dalee altine tey ji ba 15 ci weeru sulet wi nu ne, tribunal grande instance ba fa ci Kaolack dina fa àtte ci mbiru jëm ci wàllu ñaawteef ak rayeek jur faat ak yeneen, lu toll kon ci xayma 29 mbir yu war a jaar ci kanamu tribunal foofe. Ibrahima Diamé.
Assassinat, meurtre, infanticide muy njombe jëf yu ñaaw yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci li ñuy war a àtte ci chambre criminelle tribunal bu grande instance de Kaolack. Li ko dalee kon 8 fan ba 15 fan ci weeru juillet 2019, lu mu neewle lu mot 29 doomu aadama yu nga xamante ne teg nañ leen loxo war nañ taxaw ci kanamu juge bi. Yeneen chef d'accusation yi dem na ci incendie volontaire, maanaam lakk bu nga xamante ne dañ ko tey, association de malfaiteurs muy groupe def lu ñaaw, waaye tamit coups et blessures volontaires, maanaam dóor doomu aadama gaañ ko ci teyeef, vol en réunion commis la nuit, maanaam dajaloo dem sàcc guddi, waaye tamit trafic intérieur de chanvre indien, maanaam njaayum sinébar. Badara Thiam nag moom ñu ngi ko toppee wàllu assassinat, maanaam rey doomu aadama. Moom mooy ubbi liste bi de njëkk a taxaw ci kanamu juge bi ci 8 fan ci weeru juillet bi de. Jibi Ngom moom it assassinat wàllu meurtre, maanaam rey doomu aadama lañ koy toppee, mu ngi prison depuis le 27 octobre 2017. Ndeye Tall Kassé moom jigéen la, liñ koy toppee moo di infanticide, maanaam jur faat ko, mu ngi war a taxaw ci kanamu juge bi ci 12 ci weeru juillet. Ki nga xam ne nag moom moo di Abdourahmane Dieng, moom mooy tëjee yëf yi, moom it faat doomu aadama lañ koy toppee. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu dem Mbour bëccëgu ndara kàmm, waaye yu ngànnaayu daal di dal ci station essence ba ca biir garage Mbour, station service Ciel Oil, daal di këpp kees ya, yeew gérant ba, yóbbu koppar ya fa woon. Police ubbi na ci enquête, déglu na sax ñaari pompiste ak gérant ba, waaye ci bërëb ba nag catlu gi mooy matuwaay yi ngirum karange moom des na. Abdourahmane Diallo.
4 waxtu ci ngoon lañu daal di yegg si ci station service bu ne ci biir garage bi, fekk ñu fa kenn. Ñaari pompiste yi ak gérant bi, ñoom ñëpp ñu ngi yoon ci commissariat central bi ngir ñu déglu leen. Bu ñu sukkandikoo ci ñu fekk ci biir garage bi, ab braquage moo xewoon foofu.
Mais war nañoo defar affaire boo xamante ni client bi.
Waaw kay.
Du dugg ci biir.
Waaw kay.
Client bi toujours ci biti lay yem.
Bu ñu sukkandikoo ci sunu ay xibaar, ñaari nit ñoo fa ñëwoon, kenn ki ngi yor fetal, keneen ki paaka. Ñoo daal di ñëw tàkk ki nga xam ne moom mooy gérant bi ci bopp ba ci tànk yi. Li ni mel mu ngi am 2 heures ci ngoon.
Damaa ñëw léegi ni waaw, suñu station bi moom daa mel ni kenn newu fi. Ñu ni ma yow yëgoo la xew, kii dañoo collé ferraille ba yóbbu seen xaalis beeg yëpp, yóbbu nañ gaa yëpp police. Te di may dem di añ fi laa leen bàyyi ñoom ñëpp. Te may dem ay 1h30 yooyu laa dem te tëju ñu woon boobu. Man daal li jaaxal na ma.
Ah, man la gën a jaaxal.
Kam xam naa daal moom ku nekk ci buntu boo bu ñuy yaakaar ni xaalis nga fa moom bay boo nga wut sécurité bu baax a baax a baax a baax laa ci xam ci.
Koppar yi ñu yóbbu nag xamuñu ñaata la toll. Police ubbi na ci ab l'enquête, déglu na sax ñaari pompiste yi ak gérant bi. Ci fàttali mooy bi ñu braqué Elton bu Saly, commissaire bu Mbour woon na ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite station yi ne leen ngir ñu yokk seeni kaaraange. Ci loolu nañu daal di jël ay vigile professionnel, waaye tamit wut ay caméra de surveillance. Waaye ci station bi amul vigile professionnel te tamit amul caméra de surveillance. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Wàllu politique ak xeexoo ci biir soxna yu APR ca Pikine, li ko waral bokk na ci ñu ne ñi ànd ak soxna Awa Niang ak ñi ne ca wet geneen ga nga xamante ni ab xiifal ci lañ ne boobaak léegi. Ñoom ñooñu doon grève de la faim, ñoo doon bëgg tere soxna si def déclaration. Ci la ay wi daal di tukkee ba ay ngaddante siis ak yu ne am na ci ñaar ñu ami gaañu. Ndongo ka.
Mu waroon a doon ab point de presse bu présidente bu femme apériste yu département bu Pikine waroon naa def nag ci seenu biir permanence, waaye yëf yi daanaka ci pëcc xoola daal di mujjee. Mu doonoon ay sànnantey xeer, ña ca des jëfandikoo ay bombe asphyxiante. Muy mel ni nag teewaayu alkaati yi ci barab bi terewul ñoom jigéenu APR yi daal di jëflante ba mu saf sàpp. Ci li waral coow li ak li ko indi nag, ñoom jigéenu APR yi nekkoon ci grève de la faim boobaak léegi daal dee joxoñ baaraamu tuuma kii di seen njiit ci département bi.
Mais Awa Niang, lu yàqu ci département Pikine moo ko yàq ak lobin lobin la koy defee. Commune bu ne mu dem di fa tànnaas, di seet ñi mer ak ñi bëgg histoire, mu ñëw andi ko ci commune yi. Awa Niang moo andi problème bi yëpp. Lu adar département Pikine, Awa Niang moo ko teg nit ñi. Awa Niang dootuñu ànd ak moom liggéey. Bu la mayee bee Makka damoo ko pour nga tagg ko.
Pëccëxoo geeg jaxasoo gi tax nag Awa Niang ànd ak i garde du corps am daal dee amal déclaration am ci biti permanence bi, waaye ci kàddoom àdduwul benn yoon jëmale ci naataangoom yu jigéen yi bëgg a jëflante ak moom. Xanaa du dul nag daal di dugg opposition bi bu baax a baax.
Ñëpp xam nañu ne opposition bi, wax dëgg Yàlla, amatuñ lu ñuy wax lu dul di def ay transformation, di wax, di yëngal population bi, te xam nañu ne président loolu doxu ci. Looloo waral tey sunu daje, jigéenu département Pikine ñëw, ñi nga xam ne ay responsable identifié lañu, ñëwuñu pour meeting, waaye dañoo ñëw pour waxtaan, soutenir président, di ko wax jigéenu Pikine ñi ci sa ginnaaw.
Ca mujjantalu xeex ba ñu nemmeeku ci ñaari soxna yu ci amee ay gaañu gaañu.
Am na ko ñu gaañ, gaañ na ñaari nit.
Ndongo Ka, Pikine, RFM.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Abdou Diouf Junior.
Dal leen ak jàmm. Monument de la Renaissance africaine daal dinay dalloo li ñu duppee ab aire de jeu, ñu jagleel ko lii di tout tànk yi. Mu di espace boo xam ne nii suñu réew mi ngi ko am ci njàppandaluk Émirats arabes. Inauguration bi doon amee ci teewaayu suñu ndaw Umu Kalsom li.
Benn bërëb bu yànj bëri ay fowukaay yu xale yi mën a nekk di foo ak ree. Émirats arabes unis ak Monument de la Renaissance ñoo may xale yi benn espace de jeu ngir ñu gën a mën leen a jàppale ci seen wàllum nekkin. Germain Coly, conseiller technique, ministère de la Culture.
Monument bokk na ci liggéeyam jox xale yi ñu mag ci environnement boo xam ne moom moo gën ci ñoom, ñu surveiller leen.
Ñu développé wu mun a njëriñu.
Parc bi dina dalal ay xale yu toll 3 at jàpp 10 at. Ay matukaay yu bari jël nañ ngir gën a mën a surveiller tout tànk yi te ñu mën a wàccoo ak digle yi. Racine Senghor di administrateur monument Renaissance.
Def leen foo xam ne du fa gaañu, du ñu am dara leen di sonal, te dina am ku leen di encadré wala ñu leen di encadré ñoo xam ne dinañ mën woon lu ñuy def ak lu ñu warul def.
Waa Émirats arabes unis ne duñu des ci lii, dinañ gën a taxawu Sénégal ci fànn yu bari, lépp rek ngir gën a taxal diggante ñaari réew yi.
Musique, ñu gën leen a xamle ak artiste bi di Mbemba Diabaté. Moom nag ci wàllu kora la yëngu, waaye ay at a ngi nii ma nga dëkk ca Maroc. Xaadim Mbay di ki ñu toogal foofu ca Maroc daje nag moom ca Casablanca, di ñu gën a xamleeg moom.
Maa ngi tudd Mbemba Diabaté, dëkk Sénégal.
Ar kanam bu leer ak ree ju neex, artiste bi sëgg ci li muy def, ànd ci ak Pastef bu mat sëkk. Mbooloo war ko di seetaan lu muy def. Artiste bi di wane aw maninam, di fo ak koram bi mu fooree li nga xam ni moo di deru nag. Doomu Casamance bi, li muy def neex loolu ñi koy déglu, ñooñee sax mel ni mësunoo gis lu ni mel. Waaye moom sax lu ko boole ak Université polytechnique Mohammed VI bi nekk fii ci wetu Marrakech.
Dañuy ñëw fii ak sama groupe bu tudd Pan Africa Jazz, bu mélangé marocain ak man Sénégal. Dañuy ñëw fii rek pour faire un petit animation.
Ak ci Maroc ci atum 2016, ànd ak xadar ni ala fokk rek mu bokk ci ñu ñu ràññee lool ci musique bi muy def. Ay loxoom sax dafa mel ni xalam rek la koy doyee.
Gars yi xam nañ yow musique bi ngay def, parce que kora fii bariwul fii quoi ci Maroc. Kora bariwul fii, mais xam nga kora musique traditionnelle la, et puis musique traditionnelle foo ko jouer gars yi bëgg ko. Mais est-ce que mbir mi mi ngi dox? Waaw, mu ngi dox bu baax quoi.
Muy xaar album bu yees ci bu déwénee. Sunu mbokk dëkkandoo bi daan dooleem fii ci Maroc, dafa mel ni la ma doon séentu dafa door di ko xeeñ. Moom sax nee na fi mu toll ci carrière am, gentam musul jigéen nii dëgg. Xaadim Mbay, Casablanca, Rajo Futurs Médias.
Merci beaucoup.
Beneenub artiste, waaye bi yoon di artiste bu fekk baax ca Israël, di timit ab caricaturiste, maanaam ku xarañ lool ci wàllug dessin. Michel Kichka mi ngi ci suñu réew, amal fi ab tukkib nemmeeku. Tey jii si ngoon sax dina daje ak naatangoom yi nga xam ni ay caricaturiste lañu, maanaam ay dessinékat fekk baax fii ci réewum Sénégal. Ndaje ma di amee ci Maison de la Presse. Ci biir tukkib nemmeeku boobu dina am yeneeni activité yoo xam ne nii moom artiste bi daana ko amal. Jageen jëf ci déglu bi, foofu la ñu yem, dig daje ëllëg.
Xaaj Ndate la woon ci wàllu culture, du woon sport gi. Ba ngeen déggee Ndate, war a xam ne wàllu culture la, ndax Ndate moom mosul toj benn nawetaan ci Pire. Kon léegi ñu jégalu daal di yegg si ci ki nga xamante ni mooy Abdou Diouf Junior ci wàllu sport gi.
Jërë ngeen jëf ci déglu bi, dal leen jàmm ci seen xibaaru tàggat yaram yi. Dañ koy door rek wàllu football, Coupe d'Afrique des Nations 2019. Madagascar woneeti nañu seen bopp démb, ndax dañoo daan waa République démocratique du Congo 4 bal ci 2 ci gannaaw tirs au but yi. Bi prolongation yi jeexee, ñaari équipe yi dañoo temboo woon, ku nekk dugal sa morom ñaari but. Algérie noonu la def, dafa daan waa Guinée 3 bal ci 0. Belaïli, Mahrez ak Adam Ounas ñoo tax kon doomu Algérie daan doomu Guinée yi. Yan njàngat la ñu mën a jëlee ci yooyu lee ndaje? Tontu li ak Momar Thioune di suñu consultant, muy tontu ci laaj yu Umar Mbow.
Madagascar dañoo defoon ne day bett nit ñi, bettewul, ndaxte li nga xamee ni moom la def, maanaam football ci poule yi nekk premier, dañoo defoon ne loolu ak rëcc la. Waaye puisque jóge na foofu éliminé RDC tey, kon équipe bu Madagascar bi équipe la boo xamee ni war nañ koo bàyyi xel. Te boo ko dee bàyyi xel aussi, da ngay xalaat ni équipe boobu Sénégal dafa match nul ak moom ci match de éliminatoire ya 2-2 ci seen dëkk. Ñu ñëw fii yóbbu ko Thiès, gagné ko. Kon nag soo waxee bravo Madagascar, en même temps da ngay waxaale waa Sénégal bravo, ndax Madagascar mii te nit ñi ñun rek ñoo ko ci gagné woon, gagné bu leeree noonu. Ki nga xamee nag mooy RDC, dañ ko repêché woon, mu ñëw jéem na waaye antuwul. Waaye nag dañuy dem liggéey, ndax am nañ entraîneur bu baax, am nañ joueur yu talentueux, mais Madagascar moo supérieur woon tey, moo gënoon a bëgg match bi, te loolu feeñ na ci ba ci tir au but yi. Ci ñaareelu match bi, Guinée moom, Naby Keita puisque ñëwul rek, dafa am lu bëree bëri lu mu leen wàññi ci ñoom. Paul Put liggéey na fa liggéey bu baax, mais équipe bu Guinée bi ni mu taxawee tey ak Algérie, day équipe boo xam ne amul woon fenn fu war a jaar ba mën a egg ci camp wu Algérie. Loolu moo tax difficulté yooyu ñu am na, moo tax 3-0 yi ñu leen gagné sax mënoon na am score bi ëpp bi. Waaye équipe bu Algérie bi tey Contrairement ak match bi mu defoon ak Sénégal, tey dafa ñëw wane beneen xar kanam, daal di football football bu leer naññ, daal di yëkkati aussi ay raaya yoo xamee ni dina tax ñu gën koo fonk. Lu tax? Ndax suñu mbokki naar yi nekk Maghreb yëpp, moom Algérie moo fa desoon pour naar yi mën a des ba tey ci coupe bi, te qualifié na pour dem quart de finale. Kon ñu ngi jëm ci quart de finale yoo xam ni yaakaar naa dina neex.
Momar Thioune, Algérie mi ngi war a daje kii gagné diggante Mali ak Côte d'Ivoire ci seen huitième de finale bi. Madagascar war a dajeek waa Ghana wala waa Tunisie, ku gagné ñoom ñaar tey jii, ndax ñaari équipe yi 21h la ñuy daje. 18h su jotee nag mooy jongante bi nga xam ne bu mag a mag la ñu koy xaar, rawatina fii ci Afrique sawu jant. Ñaari dëkkandoo yi di Mali ak Côte d'Ivoire ñoom ñooy laale. Ngeen mën a déglu ñaari match yooyu ci RFM ak réseau synchronisé bu rajo Futurs Médias. Équipe nationale bu Sénégal tàggatu nañu démb gannaaw bi nga xam ne dañoo bëroon ci samedi ji. Ñaar nag ci ñoom ñoo ca bokkul, di Mbaye Niang ak Alfred Ndiaye, dañuy noppalu. Bi tàggatu bi jeexee, Pape Abdou Cissé am na kàddu yu mu dénk Soda Thiam. Ñu déglu ci kon reportage bu kenn ci ndaw yi ñu yebal foofe ca Égypte di Soda Thiam.
Gannaaw ba ñu amee benn bés bu ñu bër, gayndek Sénégal yi nag dañu daal di tàmbale waat tàggatu niki dimanche gi. Mu di bés boo xamante ni mérité woon nañ ko gannaaw ba ñu amalee ñeenti jongante. Pape Abdou Cissé di ci àddu.
Waaw, alhamdulilah quoi, c'est normal parce que ak match yi ak voyage yi depuis la préparation de la CAN ba léegi nii, soo amee une journée de repos, ça te fera du bien pour repartir fort.
Moom jeune défenseur bi nag àdduna ci équipe yu mag yi nga xamante ni dañu leen a boole woon ci favori yi te ñu daal di daanu, ku ci mel ni sax Maroc mi nga xamante ni Bénin moo ko génnee, te Bénin moom la ñu war a dajeel. Pape Abou Cissé xamal ñu ne équipe bu ndaw amatul.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, gisuma équipe bu ndaw ci compétition bu mel nii, parce que léegi équipe yëpp a pare pour relever les défis. Et puis voilà, ñun dinañ préparer bu baax sur de notre côté et di ñaan Yàlla mu defal ñu ci ndam mu set wecc quoi, pour ñu gagner, avancer encore.
Ci loolee nag, joueurs yi xam nañ bu baax la leen di xaar ci quart de finale gi ñu jëm seen digganteek Bénin. Pape Abou Cissé moo ni waxee.
Waaw, gis nañ ne joueurs yi aussi équipe la boo xamante ne dañuy daw, capable nañ dugal but à tout moment. Soo seetloo seen dernier match, c'était pareil. Donc voilà, ñu ngi préparé wu ñun dans tous les sens et puis ñaan Yàlla ñu am si ndam quoi, incha Allah.
Naam, ba léegi bokkagul ci benn jongante ci kan gi ñu nekk, waaye loolu Pape Abou Cissé defu ko problème. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Le Caire ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, gaynde yi kon ñu ngi waajal bu baax a baax seen digganteeg waa Bénin mu war a amee kon àllarba, waaye nag match la boo xam ne dinañ ko waajal bu baax ci seetaan ñii di waa Bénin ak naka la ñuy footballé. Loolee di ay kàddu yu Henri Saivet, Soda Thiam moo ko taataan.
Waaw, ñun daal dañuy rek continuer liggéey bu ñu tàmbalee. Liggéey boobu ñu tàmbale ko, booy xool as néew néew def na léegi benn weer. Entraîner joxewu te am na solo lool ci groupe bi, day tax moral bi gën a baax, day tax ñu gën a déggoo daal. Ñun daal ñu ngi continuer entraînement bi et puis voilà, di xaar suñu adversaire yi. Waaw, beneen gis nañ leen, ah gis nañ leen. Yaakaar naa ni suñu jongante bi dina métti, ndaxte door nañu Uganda, waaye yaakaar naa ni beneen du système bi ak style de jeu bi sax du bokk. Moo tax ñu ngi préparer lépp, jël moyens yëpp def ko suñu côté, ñu mën gagner. Béninois yi gis nañ leen, am nañ ay joueurs yi nga xamante ni vraiment dañuy joxewu, am nañu engagement bi. Voilà, moo tax ma ni la il faut ñu continuer liggéey bi et puis jéem a def lépp ngir am ndam li, joxe lépp ngir am ndam ci kanam Bénin. Dinañ joxe lépp lépp lépp, ci loolu la ñu nekk, ci loolu la ñuy continuer.
Football ba léegi, Copa América, Brésil mi dalal yëf yi gagné na ko ndax dañoo daan démb waa Pérou 3-1. Everton, Gabriel Jesus ak Richarlison ñoo dugal but yu Brésil. Pérou benn but la ñu am, Guerrero moom moo ko dugal ci penalty bi boo xam ne kon terewul waa Brésil jël boobule Copa América. Coupe du monde ci wàllu jigéen ñi, États-Unis jëlati na yëf ya ci kanamu Pays-Bas ndax daf leen daan 2-0. Rapinoe ak Lavelle ñoom ñoo tax kon doomu Amérique yu jigéen yooyu le am seen ñeenteelu ndam ci wàllu coupe du monde ci jigéen ñi. Jongante ba amee woon ca France, ca Groupama Stadium bu Lyon. Ci wàllu basketball mondial U19, Mali ñàkk na si digganteem ak États-Unis, waaye doomu Mali yi wane nañu xarañteef bu baax a baax ci boobule jongante. États-Unis moo mujj daan 93-79, donte sax Mali moom moo gagné woon quart-temps bu njëkk bi 22-20. Terewul nag États-Unis mujj ñëwaat ci yëf yi ba daal di gagné juróom-ñetteelu titre bi nga xam ne ñoom guney États-Unis am nañu ko ci boobule compétition. Fii la ñuy yem ak yéen ci seen xibaaru tàggat yaram yi. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.